Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee woon démb daal di présenté Sénégalais yi référentiel Sénégal de 2050, li ni mel sabab na ñu bokk ci opposition bi daal di amal ay intervention yu négatif jëmale ko ci li ni mel. Ci li ni mel, Thierno Alassane Sall moom critique bu négatif bu mu jël daal di koy jëmale ci référentiel Sénégal 2050 bi moom mooy que ne nguur gi fi nekk, au lieu que mu daal di andi ay saafara jëmale ko ci problème yi nga xam ne moom la Sénégalais yi di jànkonteel ci waxtu bu ñuy wax nii, ne ñooñee ñoo ngi projeté wu daal di dem ba 2050, ne ci diggante boobee nag Sénégalais yi dinañ daal di sonn, dinañ souffrir ndax 2050 sori na. Kookee di Thierno Alassane Sall nag démb premier ministre bii di Ousmane Sonko daal dina koy tontu ndax yëkkati woon na ay kàddu daal di koy jëmale si li ni mel. Premier ministre bii di Ousmane Sonko ne donte référentiel bi dañ cee bind Sénégal 2050, waaye loolu tekkiwul ko ne problème mu sénégalais duñ ko saafara saa si tembe, ne bés bu Yàlla sàkk kullu problème bu sénégalais di jànkonteel dinañ daal di andi saafara jëmale ko ci problème boobee. Ginnaaw li ni mel, comédien bii di Bougane Gueye Dany moom ne projet bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko démb daal dina koy présenté sénégalais yi, ne projet boobee ba mu ko dégloo ba noppi dafa daal di rus, ñooñee dañ ko décevoir, ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko defut lenn lu dul plagiat, maanaam recopier modèle économique yu fi nekkoon, te ne am na benn passage boo xam ne sax kookee di Ousmane Sonko ci ay projet am la daal di recopier. Kookee di Bougane Gueye Dany nag sëgëm dafa gàtt lool xel, lu mu xamul rek moom mooy que ne ci réewu Sénégal bariwut ay como yu fi daal di yeewoo, maanaam bari na lool ay xam-xam yi nga xam ne ñoom ñoo yàgg bind ay projet de société di ko doon jagleel nguur yi fi nekkoon, te nguur yooyee buñ sukkandiku woon ci projet de société yooyee ñu leen jébbaloon, lu leer ba moom mooy que ne Sénégal def na ay jéego ba romb fi ñu nekk nii. Waaye principal défaut bi nga xam ne moom moo doon bàyyeekoo ci nguur yi nga xam ne ñoom ñoo fi succédante avant président Bassirou Diomaye Faye di ñëw ci bopp réew mi, moom mooy que ne ñooñee duñ doon jiital bonne gouvernance, maanaam lu leen gënoon a ñor moom mooy ba daal di fexe ba sàcc alal bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Waaye lu leer ba moom mooy que ne ak gouvernance kookee di président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko, képp ku fi jël un franc te sénégalais yi moom ko bañ am ay firndeel que ne da nga koo jël, di nga ko daal di goxi par la force. Li ni mel nag moom moo sabab projet bi nga xam ne kookee di président Ousmane Sonko présenté na ko démb sénégalais yi, mu daal di am mille sens, mu daal di réussir plus que yeneen projet yi nga xam ne jébbaloon nañ ko gouvernement yi fi nekkoon, te ñooñee sàcc rek moom moo leen fi taxoon a jóg. Ginnaaw li ni mel tamit, Anta Babacar Ngom daal dinay doye dal projet bi nga xam ne premier ministre bii di Ousmane Sonko démb daal dina koy présenté sénégalais yi, ndax ne kookee ak temps bu mu jël yëpp daal di fiy boycotté déclaration de politique générale am bi, ne foogoon na bu kookee di Ousmane Sonko waxee miracle la ñuy gis, waaye ne defu fi li nga xam ne ñu ko fi jiitu woon amaluñ ko fi. Kon kookee di Anta Babacar Ngom, buñ sukkandikoo ci waxam yi ñuy wax, moom jël na ay super pouvoir sax daal di koy dénk premier ministre am bii di Ousmane Sonko, bay wax ci discours am ay miracle. Lu mu xamul nag moom mooy que ne Sénégalais luñ toppee premier ministre bii di Ousmane Sonko, président Bassirou Diomaye Faye, du xam-xam buñ am bu extraordinaire, du mën-mën buñ am bu extraordinaire, waaye lu ñu leen toppee du lenn lu dul benn volonté bi nga xam ne ñooñee am nañ ko affiché ko ci patriotisme, waaye tamit ñooñee am nañ ko ci jub bi nga xam ne kookee di Anta Babacar Ngom moom ak papaam amuñu ko, ndax ñooñee am nañ ay milliards, waaye li ni mel teewul ñu jéem a dem di nangu ay suuf yi nga xam ne waa Ndingler ñoom ñoo ko daal di moom. Ginnaaw li ni mel, kii di Cheikh Yérim Seck, ginnaaw bañ ko tege woon loxo ba daal di koy bàyyi ngir won nguur gu bees gi ne xalaatuta teggi tànkam benn yoon ci critique yu mu doon amal jëmale ko seen jëmm, kookee dem na sax bay menacer nguur gu bees gu fi daal di nekk. Si li ni mel, kii di Cheikh Yérim Seck ne xalaatut benn yoon ci àddunaam ne day dem liggéey ak premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax ne Kii di Ousmane Sonko amul xam-xam bu nit ñi amut, demul fu nit ñi demut, te nee na du daal di dëggal kenn. Ginnaaw loolee, kookee di Cheikh Yérim Seck commencé di amalaat sos yim daan amaloon, daal di wax que ne pare na pour jël ay avocat ngir ñooñee topp benn xaalis bi nga xam ne Sénégalais yu bëri xamuñ fuñ daal di dugg. Waxut xaalis boobee fan la jógee, waxut tamit yan avocat la na ma jël jëmale ko ci li ni mel. Waaye tamit continué na waat di sos sosaatam yooyee, daal di wax que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bëri na ci ministre yu bëri moo ngi leen daal di jiite, te ñooñee ñoo ngi tàmbale di ñaxtu ndax ne premier ministre bii di Ousmane Sonko xamut lu bëri. Waaye ginnaaw li ni mel, kookee di Cheikh Yérim Seck tàmbale na di tëkku gouvernement bu bees bu fi daal di nekk, ndax ne bis bu ñooñee juumaatee ba daal di koy tegaat loxo, lu leer ba am moom mooy que ne dina daal di utiliser moyens yu mu am ci métier bu muy def te muy journalisme yépp, daal di koy songee nguur gi. Loolee lu muy tekki rek en langage direct moom mooy que ne kookee di Cheikh Yérim Seck ne bis bu ko nguur gi laalaatee dina daal di sos utiliser bépp moyen pour nuire nguur gu bees gi. Ginnaaw li ni mel, kii di Diégay Diop di ancien directrice ci direction de la promotion de l'économie sociale et solidaire, ginnaaw bañ ko libéré démb, kooke yëkkati na ay kàddu daal di xamal sénégalais yi que ne lenn rek moom moo sabab ñu jëloon ko daal di koy tëj ci kaso bi, te moom mooy ay conviction politique am. Nee na moom daa yore ay gis-gis yu waroo ak ñi nga xam ne waxtu bi ñuy wax ni ñoom ñoo yore réew mi, ne li ni mel rek moom moo sabab ñooñee daal di koy jël, daal di koy xañ liberté am, daal di koy tëj ci kaso bi. Kàddu yooyee koo koy Diégay Diop daal di yëkkati nag, képp ku ci amal akub ñàngat di nga gis que ne kàddu yooyee xaajul bay dëppoog lu am. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kookee di Diégay Diop, ginnaaw ba muy jàkkaarloo ko procureur de la république bii di Ibrahima Ndoye, kenn ci contributeur yi nga xam ne moom la doon liggéeyal ci direction bu mu nekkoon, kookee moom moo wax ñëpp di dégg mu ne da doon jël xaalis bu takkoo takku di ko jébal kookee di Diégay Diop. Si li ni mel nag, le procureur de la république bii di Alioune Ndoye sukkandiku woon ba daal di koy placé en garde à vue. Waaye tamit kookee di Diégay Diop, lu sabab mu daal di génn ci kaso bi moom mooy que ne daa daal di jël 28 millions ci 30 millions yuñ ko jiiñoon, daal di koy jébbale yoon ngir ñu daal di koy bàyyi. Te loolee rek akub aveu de culpabilité la, ndax kookee xam na ne daa jël xaalis bi nga xam ne sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. Li ni mel moom moo sabab mu daal di joxe 28 millions de francs CFA. Donc ci mbir moomee luy dëgg moom mooy que ne Diégay Diop daa sàccoon xaalis, ñu daal di koy jàpp tëj ci kaso bi, mu daal di delloo xaalis boobee, ñu daal di koy libéré. Loolee rek moom moo ci daal di am. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.